Am na, waaye làmb nag moo tax ñu toog fi, Balla. Te xam ngeen ne ñu ngi jëm ci saison boo xamante ne nii saison bu mucc ayib la. Waaye avant ñuy dem ci saison bi, ma bëgg laaj Assurance, temps yi ko doon dégg ñu naan mu ngi ci promoteur geeg yooyu. Waaye yow, qu'est-ce qu'il y a? Da nga bëree tul, da nga bàyyi bëree am léegi tu es promoteur?
Non, bàyyiwuma sax, maa ngi bëre ba léegi parce que 2021 laa gëj a bëre, man ak Gambien au niveau de Mbour. Dañoo amul ay promoteur.
2021, ça fait 3 ans.
3 ans. 3 ans aw ma combat. Nekk xale, yor doole, yaakaar làmb, bëre woo, xam nga day metti. Loolu moo tax ñu dugg ci promoteur pour def plan B. Mais mënoo créer écurie bu toll ni écurie Mbour Géej, ay champion génnee fa, nga nekk xale, amagoo 50 ans, bëgg a xëy bàyyi bëre. Te loo am làmb la ko may, noo mel làmb la ko may. Te combat laa bëgg, moo tax ma ñëw fii nii nga xamante ni mooy Albourakh Events.
Baye Ndiaye ngi lay dégg.
Non, ñu ngi may dégg, moom xam na ne.
Bari na combat yu fi taxawee de. Même dégg naa Gàkku 2 taxaw na. Albourakh taxawal na Gàkku 2. Est-ce que Gàkku 2 la ak kan?
Amaguma information.
Waaw, pël bu rafet, bu dee mu ngi ñuy dégg di ñu suivre, mën na jaar ci régie bi wax ñu Gàkku 2 kan la ko Albourakh booleel. Pël, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Bu fekkee yaa ngi ñuy dégg rek, mën nga jaar ci régie bi jox ñu information yi nga xam ne Albourakh moo ko def.
Mais Raay, ñun dañoo war a am combat. Xam nga tey au niveau de Mbour, yaa de Pakala, Jordan, Santa, assurance. Tey benn lutteur moo fay bëre, muy Bombardier. Te moom wàllam wéy na te mu ngi dem. Te ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk yor écurie yooyu noonu yëpp, tey yow mënoo am combat bëre. Loolu léegi loolu noo ko mën a
Mais est-ce que aussi bu fekkee da ngay dem di tëgg, doon promoteur ba pare bëgg di tëgg làmb.
Mais Mais Fatou Production mu ngi fi woon.
est-ce que loolu du wàññi?
Non, Yeesal Production nekkul ne man kese la de. Groupe la. Tey bu làmb ji taxawee, man damay dem bëri ji, ñoom ñu doxal li ñu war a doxal. Tey xam nga lan moo tax ma dugg ci? Tey damaa créé groupe boo xamante ne Yeesal Production la tudd. Tëgg naa deux journées Mbour. Gis nga sama journée bi passé ni mel.
Am na xaalis de.
Dafa neex du par.
Est-ce que non, parce que Balla. Est-ce xam nga mbër boo xam ne da ngay am cachet.
Non, xam nga tey Waaw.
Dem ba mu yàgg amoo combat, nga dem virer ci promoteur, dem di tëgg ay combat muy am réussite, nga commencé am xaalis foofu. Parce que tamit Assurance, poids bi ma gis mu yor nii, est-ce que Balla kii mu ngi entraîné?
Non, xam nga tey.
Assurance, ku ko xool nii xam ni manqué wul entraînement. Compétition la manqué. Ku ko xool xam ni am na doole. Ku ko xool xam ni mi ngi liggéey. Mais boo nekkul dans le bain, nekk dans le bain de compétition, doo mën a am yenn substance yi feeñ ci yow nii. Mais ku ko xool nii de vue, wallaay azim, xam ne kii boo amee combat wu 3 mois, bu ko préparé bu paree.
Non, xam nga Raay, problème bi mooy mbër mu ndaw du préparé, day pare. Te ñun du ñooy mbër yi ndaw. Duñ xëy rek ñu ne ñu ginnaaw suba ngay bëre. Tey écurie laa yor, maa ngi fay nekk guddi ak bëccëg. Bañ na ko ba xam nga boo yi ma yor Mbuur, bu ñu bokkul ci boo yi fi man, bokk nañ ci boo yi nga xamante ni, xam nga, bokk nañ ci boo yi nga xamante ni Mbuur gëpp dañ leen di bàyyi xel.
Lu tax Mbuur ni mu toll ak ni mu mel ci làmb amul promoteur?
Non, parce que problème bi mooy yaa de Luc Nicolaï moo fa nekk. Man sama journée bi passé, écurie yi nekk Mbuur yëpp ci bëre.
Xam nga Luc Nicolaï ci événementiel, ci combat yu mag yi lay.
Ci mag yi la.
Mais lu tax amul beneen second promoteur boo xam
Pourtant moo tax man ma volonté wu waxtaan ak monsieur le maire bi tey, moo ma ci dugal.
Waaw.
Ci wàllu promoteur, ne ma xale yii fi nekk, jàppale leen ñu ñëw. Ma teg la loxo.
Mais li ngay def baax na parce que am na loo xam ne tey mën nga dem ba mënal ko sa bopp, doo ci xaar promoteur.
Dëgg la.
Pour tey ubbi nga benn, am nga benn groupe boo xam ne tey ñoom ñooy gérer.
Mais pourquoi pas mu tëgg boppam?
Moom laa fa laa doon jëm. Tafa Gueye, Moustapha Gueye.
Amaguma xaalis.
Moustapha Gueye.
Non.
Moustapha Gueye.
Non, xanaa monsieur le maire nekkul sa gannaaw.
Moustapha Gueye ba mu ciy toll at Tigre Production.
Ak Tiger
Production. Combat yu bëri moo ko tëggal boppam. Tu vois, mun nga dem bon outil financement, xam nga yaa ma gën a xam dëkk bi. Dem seeti ñoom grand raay, xam nga ay ñoom grand bada yi. Boo leen seetsee, bu ñu la gungee, nga mën a tëggal sa bopp, ut adversaire.
Non, monsieur le maire de Mbour moo nekk ci gannaawam. Ku la jox nga tëgg ay événement Mbour, parce que combat bu mujj bi stade Caroline Faye bu Mbour dafa fees ba kenn amul foo taxaw.
Waaw, loolu
Donc tey war nga mën a jël recette boobu, wala nga wax monsieur le maire mu jox la financement, nga ut adversaire boo bëgg bëreel, parce que mbër day tollu foo xam ne day def tous les moyens possibles pour bëre. Man daanaa gis ñaari mbër yu ànd dem seeti promoteur pour promoteur bi tëgg leen.
Mais boo tëggee sa combat bëre daan lu rëy.
Daan rek boo, waaw, boo ñëw.
Waaw, mën naa nekk, mais man sama problème mooy comme damay door a jóg, je préfère tëgg xale yi nga xamante ni kenn xamagu leen. Ba ëllëg bu ñu génnee ñu ne diw moo nekk ne la Assurance numéro 2 wange, wala Jordan numéro 2, wala Pakala numéro 2.
Assurance.
Non, mën naa nekk, déglul rek. Non, déglul rek. Non, man li ma bëgg.
Boole ci 10 journée boo yëpp bëre.
Ankay mën naa nekk, mais man li ma bëgg tey dafa am foo xamante ni tam bul jàpp ne dañuy bëgg tëgg rek pour bëre. Làmb dañ cee am cër, te cër boobu lañ bëgg a jël.
Te cër boobu, pour nga jot ko, il faut nga dugg Ndakaaru Njaay.
Mais est-ce que du aussi bu la fekkoon tey nga nekk écurie Fass, peut-être doo gën a am combat yu Fass bi nga fi nekkee, ñaata combat nga fi?
Non, non. Écurie Fass moom destin la woon, laa gëm sama àdduna.
Ñaata combat nga fi bëre?
Benn.
Ku la andi woon?
Benn, te boobu te combat, non, combat kenn sama bopp. Kenn andi.
Kan nga fi bëreel bi nga ñëwee
Fass? Bi ma bëree na ko naka la tuddati, combat bu yàqu la, ligue moo ko dëggoon.
Sa diggante kan la?
Moment boobu sama diggante ak kii la woon waaye Super Étoile bi ñu demee France bëri si. Pape Thialis moo ko tëggoon. Mais dafa fekk combat bi ma jëlee kilif bi ba pare si lañ ko tëgg. Ligue si la amee problème. Après bi mu demee, Pape Thialis na bëgg na ko, ligue jël ko jox ko combat bi.
Raay.
Waaw.
Mais bi ma fa jógee, damaa dem ñibbi Mbour.
Raay. Boo gisee sànq maa ngi waxtaan moom hors antenne. Lambu dox na, mais biir Dakar rek la yem. Normalement Mbour, promoteur war naa mën a jox assurance combat, mbër jógee Dakar fekk ko Mbour. Mbour toj.
Pourtant loolu daana am nag.
Dafa war a am nag.
Bi may bëreeg Jules Balde, bi may bëreeg Sayara, bi may
Parce que ku mel ne tey jii kii boo ko defoon tey, boo ko joxoon adversaire léegi, tëgg ko Mbour, jël combat bu mag fi Dakar, ñu war fa def signature contrat, mais kooku tuxu su benn saa bu réer la. Pourquoi gars yi duñ xalaat lu mel noonu?
Dañoo bëgg làmb.
Bien sûr.
Yooyu c'est très important. Mais bàyyi normalement war na jox ki combat sax balaa combat bi yee jeex, gars yi dem Mbour def benn signature contrat.
Ah, bàyyi daal Sama waa ji laa koy
C'est très normal. Bàyyi ñu ngi lay siyaar depuis Méga.
Non, moom fan yële passé.
di ñaan loo fa ñaan Yàlla Yàlla ko. Mais bàyyil xel ci assurance.
Bàyyi déggante nañ fan yële passé ba woowaat na ma, wax ma combat, ma wax ko ay mbër. Ma ne ko taamuma kenn, na nekk koo xamante ne daal, ma ne ko sax.
Tëgg benn Kaolack, tëgg benn Kaolack, jël benn grand combat, Jël benn combat yu fa sport kii ñu jàkkaarloo.
Décentralisé.
Xalaat ni mooy sa adversaire actuellement?
Man sama adversaire yi bëri nañ, mais làmb léegi xam nga jaratul ay diw laa war a bëreel ak yooyu.
Non, pas war a bëre, mais supposons adversaire par exemple, kan nga war a bëreel?
Man
Ak ni nga gëjee bëre.
Ni ma gi non, xam nga tey boo gëjee bëre, amul taamu.
Mais yéen a ngi yéen Xam nga yéen a gis nga.
Soo gëjee bëre amul taamu de.
Waxul leen wax ji de.
Man sama problème mooy man dañ ma jox koo xam ne war naa mën a bëre ak moom.
Yaa Forza du combat.
Forza woo Serigne Ndiaye yoo naka la tuddati?
Serigne Ndiaye tan Neexul amal adversaire nag.
Serigne Ndiaye loolu du loolu. Serigne Ndiaye topp na ma ba tàyyi pour bëre ak man.
Ak fils de Balla yi war nga mën a daje ak ñoom.
Fils de Balla wax naa ko, nee naa ko boo bëggee ñu bëre, dama lay bàyyi nga jàpp ba pare, ma door a bëre ak yow.
Ah.
Mais Raay, xam nga le problème bi.
Waaw.
Raay. Combat may ma combat li yi taxaw bari na.
ñooñu maa leen dàq
Te jàkkaarloo war yem rek Dakar. Ñi war nañu mën a organiser ay combat, gars yi fekk leen Mbour def fa jàkkaarloo bu fat. Organiser combat gars yi Kaolack, gars yi fekk leen fa def jàkkaarloo bu fat. Organiser combat Ndar, gars yi fekk leen fa jàkkaarloo bu fat. Loolu mooy centralisé làmb.
Loolu nag état moo ci mën dara. Benn poche mënu ko de. État moo mën a accompagner làmb, ñu mën a décentraliser.
Non, Balla, non, loolu. État État du talul loolu.
Non, non.
État xam nga fu ñu koy xaar. Tey jii mu dem ci dund gi. Mais tey non,
Non, pas état bi xam nga loolu c'était avant. Su may wax état.
Non, promoteur yi.
Ba raay may ma, dag ma dagg, dag ma dagg. Su may wax état, waxuma état bi fi nekk, parce que ñii toogaguñu ba mën a gérer dara. Tey ñi fi nekkoon, parce que làmb du tey la commencé. Mais làmb bu amoon politique boo xam ne tey dafa am politique d'accompagnement, ñi nga xam ne tey lu ñu mënta wax làmb, CNG démembrement d'état la. Te sport yëpp am financement, sport yëpp am appui ba mu des làmb. Te làmb mooy suñu sport national. Tey bu fekkoon ni làmb am na accompagnement, ñuy accompagner CNG, CNG mën a décentraliser, mën a dem Mbour tëggi, mën a dem Kaolack tëggi, mën a dem feneen tëggi. Mais idée la boo xam ne tey état bi fi nekk tey dañ leen koy ñaan, parce que tamit làmb ci Sénégal la bokk. Xale yi, jeunes yi ñuy wax tey ñoo ñàkk liggéey pratiquement. Làmb, xoolal ñaata jeunes ñoo ci nekk. Làmb moo ëpp jeune ci Sénégal. Kon làmb ñun dañ ko war di waxal pour mu am financement. Làmb normalement chaque année war na mën a am 2 milliards d'accompagnement yoo xam ne si CNG lay jaar.
Mais lii Mais li ma wax nii, système bi wax nii day dundal làmb.
mu mën a accompagner làmb.
Mais
day dellu soit nit ñi ci làmb.
Raay Balla li mu wax am na fu ma ci d'accord. Parce que bu ñu la nee état mooy ministre des sports, ay milliards la ñu koy jox. Te ministre des sports mooy fol CNG, ñooy CNG. Bu la waxee mooy yeneen sport yëpp daanaka état koy doxal normal. Lépp seen lépp ñoo koy financé, bu dee équipe nationale bi, bu dee taekwondo, bu dee basket, bu dee boxe, bu dee lépp. Comme lam moom compal leen rek CNG daanaka jarut ay milliards. Boo leen joxoon 200 millions, donc 300 millions, te milliards la ñu war a am, parce que yeneen sport yëpp dañu leen di jox ay milliards. CNG bu ñu leen doon compal 500 millions kese, nga xam ne budget CNG la, Ñoom mën nañu ci teg di génne bénéfice di tegaat. Bu dee mbër yii nii comme assurance yi ñii ak yeneen mbër yi nga xamante ne ni xëj na promoteur yi jottiwuñu ci, ñoom ñu fexe leen a génne pour promoteur yi jot ci. Loolu la façon boobu la Ballay wax. Mais boo nee état rek te décortiqué woo ko, day xaw a day naqaree dégg, parce que dañu la naa état nangam, mais ministre du sport budget la ñu koy jox.
Mais lamb mooy suñu sport.
Day mën a nekk kay ne làmb adapté ko, ne làmb ci sport bi la bokk, wala mu génne ko spécial ba kook acteurs yi ñu doxal seen bopp, fol seen CNG, fol seen lépp doxal. Mais mënoo ne maanaam bëgg na maa lekk ci kii bi te du naan ci ñeex mi ba noppi te du ma lekk ci kii bi. Loolu moom man moom laa d'accord. Moom kay da ngay koy yore wala nga bañ ko yore. Man loolu laa gëm.
Mais fii bañ fi taxawee sax di xuloo di xeex, ministère des sports moo ñëw fal ku ko neex. Mooy état. Tey làmb rek moo am juróomi ministère yoo xam ne.
Doo fal nag ngeen day ñuy encaisser rek di yóbbu de.
Accompagner làmb obligatoirement. Ministère des sports dafa war a accompagner làmb obligatoirement.
Ministère de la culture.
Ministère du tourisme, parce que làmb amul luy gën a jaay tourisme que làmb. Ah, l'éducation, parce que ñu ngi yar xale yi ci écurie yi, di def si ñoom valeur, di leen génnee ci lu ñu nekk, di leen def champion. Ah, at ban ministère du culture. Làmb la moo ko gën a nekk culture? Làmb la moo ko gën a nekk culture? Làmb ngay ñëw gis cosaan, gis woy, gis tëgg, gis ngembu, gis bëre. Ñooñu ministères yooyu, ñeenti ministères yi dañu war a accompagner làmb par A ou par B. Parce que ñooñu culture, sport, éducation, dañu war a accompagner làmb par A ou par B.
Donc li ngeen wax leer na, mais à qui la faute?